ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 22 ci weeru Tamxarit ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru ut ci atum 2022. 22 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal samay bàkkaar, Yàlla na nga ma tàbbal ëllëg bis penc tàbbiwaay bu tedd. Allahumma axfir li dambi wa adxilni yowma alqiyaamati madxalan karima. Xadiisu bis bi jëlef na ci Abi Bikrata Nafi Ibnu Xaaris, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne am na waaju laajoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow yonente bi Yàlla bi, kan moo gën ci nit ñi? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko: ku gudd fan te ay jëfam rafet. Mu laajaat ko ne ko: kan moo yées ci nit ñi? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko: ku gudd fan te ay jëfam ñaaw. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. An Abi Bikrata Nafi Ibnu Xaaris anna rajulan qaal: ya rasulallahi, ayu nnaasi xayrun? Qaal: man taala umru wa xasuna amalu. Qaal: fa ayu nnaasi sharrun? Qaala: man taala umru wa saa amalu. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 39 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 37 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 37 simili, timis 7 waxtu yu tegal 28 simili, gee 8 waxtu yu tegal 39 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 55 simili, di so 7 waxtu yu tegal 25 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
بخير ودي لمن ما الأسى كالكدي مد.